Ci bëccëgu weeru koor ci yenn wax yi, ndax dañuy nekkul di bën bën boo xam ne dafay jaar ci yaram, mais dañuy bañ lu jaar ci bakkan, gémmiñ. Ah, beneen yeneen côté yi sax am na ñu ni dagan na, am ñu ni daganul. Ye beneen côté bi ma leen wax xam ngeen ko. Am na nag loolu tax am ñu ni tuufaay mën na nekk, mënees na koo def ci bëccëgu weeru koor. Loolu daal xam naa ne masala la moo xam ne xilaaf la, waaye man daal xam naa ne ñiy wax wax jooj ñi jëkk a wax loolu ñoom laa gëm, ndax nag amul lenn lu mu liyee lu mën a jaar, lu mën a dugg ci biir. Doonte lee dana dugg ci bopp it, biir moom lu ca àggul rek mënut a yàq koor.
Barakallah. Kii nee na day laaj jigéen bu waree buy julli, nee na lan moo war a feeñ ci moom, ndax léeg-léeg day gis jigéen ñi ñenn ñi bu ñuy julli daanaka as kol lañuy teg seen bopp bi, nga xam ne bu fa ngelaw jaare sax mën na koo yóbbu. Ñenn ñi dañuy sol garaam bu boo xam ni bu ñu sëggee seen kii yi mën nay feeñ.
Jigéen daal bu jullee bu julliwul laa lay wax, li war a feeñ ci moom mooy kanamam ak ay tigi jaraam ak suufu tànkam yi, loolu doo nga war a feeñ ci moom. Su fekkee leneen feeñ na ci nag ci biir julli gi dañuy xool, su fekkee da koo muur ba mu mat, ngelaw ñëw naawal ko ba pare delluwaat, mu xëccaat ko mu dellu, am na ñu wax ni loola moom yàqul julli. Waaye bu fekkee dafa sàgga nekk colam nag ba lam war a sol solu ko, lu ca feeñ rek kenn du ko pardonné, lu ca feeñ day yàq julleem. Tigi jara yi moo war a feeñ, xar kanamam ak suufu ay tànkam, loolu donc moo war a feeñ ci jigéen buy julli, naam sax ak su julli mi ngi noonu.
Léegi ndax moom allahu akbar mën na koy junj wala mën na ko wax ndànk ci suuf?
Jigéen nay wax ndànk ci suuf rek, bu mu biral. Su doon wax ca kaw kay daañ ko nodduloo. Gis nga lii am na lu xew ci jamono, ah, doonte lee bare na ñu koy critiquer, jigéen ñi yëkkati seen baat muy jóg dafa xaraam, moo xam sikkar la, moo xam ay jàng la, moo xam njàngum alquran la, moo xam leneen la, baatu jigéen awra la, du jëm kaw. Bareek lu Yàlla tere ci jamono nag du tee Yàlla moom tere la mu tere woon ba tey. Ñi dëgg seen tànk ne yonent bi digaloon na Aïcha muy jàngal ay nit, te booba da doon yëkkati baatam, booba xam-xam Aïcha rek ko am ci jigéen ñi, ñu ngi ko war a jàngal, mu boole ko jigéen ñi te góor ñi daawuñu farax. Ana est-ce que xam-xam tumurankente na noonu? Kon baatub jigéen di jëm kaw su mënoon a nekk daañ ko nodduloo, su mënoon a lekk nekk baatub jigéen su mënoon a jóg dana noddu de. Waa lu tax loo way way bu nee acco nan doon noddu, ñu ne ana jigéen, yenn jigéen du dem ca jàkka ja noddu, comme yaa ngi way kay mënoon ngaa dem noddu. Moo tax baatub jigéen awra la, loo ci mën a dégg lii mooy li am, leneen amul. Doo gis kenn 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 ku la indil ni la baatub jigéen mën naa jëm kaw ak ci lu mën a def nag, ku ko gis na nga ko indi. Télé baa ngi nii, ku ko gis fu ko Yàlla waxe wala yonent bi na nga ko indi. Jigéen ñi ñuy jox ñuy way ak di sikkar, léeg-léeg sax ñu boole cim fecc te mu bokk ci diine, mais loolu bokkul ci diine, loolu dafa xaram, loolu mooy li am. Kon jaru muy wax allahu akbar, moom day noppi. Waaw,
Léegi ñi dem si concours Alxuraan yi te du ngeen si
ñépp laa wax, baatub jigéen du xawra la, baatub jigéen awra la, du jëm kaw, loolu mooy li am.
Tabarakallah. Kii nee na day laaj, day gis bu ñuy jullee néew ñenn ñi dañuy sol dàll ci en même temps, day laaj ci biir laaj bi lu tax jullee néew du am liqaam ak lu tax du am rukkoo.
Moom kay waroon naa laaj naafila lu tax du am liqaam. Naafila amul liqaam di.
Moo gën a nuru julli mu ni moo gën a nuru julli de.
Ah? Waaw, moom moo gën a nuru julli ndax am na rukkoo sëgg ak siggi. Xam nga dafa am liqaam yépp yonent benn ko jàngal. Bam nu koy jàngal waxul woon jullee néew ñu liqaam, waxul woon ñu am rukkoo, dañu woon rek nan kàbbar ñaan, ñeenti kàbbar, diggante kàbbar bu nekk ak moroom ja ñu ñaan, wala gannaaw kàbbar bu ne ñu ñaan, wala ñu ñaan door a kàbbar, ak ku nekk ni nga koy defee. Waaye yonent bi moo ko jàngale boobu tudd ca liqaam, tudd ca rukkoo, loolu rek doy na tegtal. Am na nag ñu ni nit ki bi mu juddoo danoo nodd ci nopp ndeyjooram, liqaam ci nopp càmmooñam, jullee rek a des.
Loolu ñu ñëw taxaw.
Ñu ñëw rek taxawal ni allahu akbar, ndax noddu geeg liqaam gi mu amoon na ba noppi. Loolu nag moom xam-xamu dégg la, man gisuma ko man.
Est-ce que jullee néew julli la?
Waaw, jullee néew ñaan la, jullee néew ñaan la. Li tax nag ñu naan nan summi dàll yi, léeg-léeg nga dégg ku ne summi leen dàll yi, mel na moom moo juróon nit ñi, wala moo leen jënd, wala kër papaam lañ yeewoo. Affaire mbooloo dafa am. Mas naa gis benn jullee néew, benn portable, benn waa ji portable mu sone, am ku ko ne yow waay fayal sa portable bi waay, mu ne ko fayuma sama portable. Waaw, julli ñi ngi bëgg a julli, mu ne ko fayuma. Ne ko yow doo néew bi dee, yow deewoo, doo néew bi deele woo, moomoo jàkka ji, moomoo portable bi, moomoo ma, fayuma. Wax ji jeex na, wax ji jeex, muy ŋaat ŋaati, waa ji ne ko fayuma. Mooy nit dafa am nooy waxee ak moom. Léeg-léeg nga gis ku naan summi leen dàll yi, soli dàll ñàkk teggin la. Waay waay kii moo dof. Dàll yi bu la neexee dàll yu bees yoo xam ne dara takku ci, set wecc. Bu la neexee jullik farata nga sol say dàll kàbbar ko julleewaale ko. Jullik farata bu la neexee doo summi say dàll. Sa mbaxane mii bu amoon sobe da nga koy dindi. Kon du dàll yi dong lañu war a dindi, li am sobe li ñuy dindi. Julleeg néew bu say dàll setee kay mën nga koo jullee waale. Ak waxtu julli jot, ñu ne waxtu julli nga jëkk ko ni na leen julli ji te bàyyi ñuy def, nan jox Yàlla li moom, di rarar di tararar yi di wax te xamul fu waxtu tàmbalee, xamul fu waxtu yem. Ñàkk kilifa rek, ñàkk teggin rek. Yow ñi toog da nga leen a gën a xam waxtu, da nga leen a gën a ragal Yàlla, te am na ca ñoon ñoo la dàq jàng fuuf. Kon am na yu nit ñi di def yoo xam ni li kiy wax kay dafa wax ni ah ku ci wóoluwul say dàll dem nga summi ko moo gën. Soo ko waxee même ñi wóolu seeni dàll sax daañ ko summi. Am na nit ñoo ne seen jukko da leen a jege, boo leen forcé ci dara rek duñ ko def. Jullee néew sart ba dàll yi bu la neexee nga sol ko jullee néew na set rek. Julli farata gii bu la neexee ngay julli sa tisbaar sol say bot say dàll jullee ko, boo ko defoon ñu ak a ñàkk teggi kii bon. Yow gis nga waa ji tey ni mu def, te yow xamoo waa ji bu dee dàllam bees sàq la jën def ko ci otaam, ñëw bay dugg ci jàkka ji su sol ko, ñëw dem taxaw fee jullee ko.
Ba ci portable yi sax da ngay gis léegi ku taxaw ne ah ku mën a dimbali nit ñi ormal nit ñi de fay sa portable.
Moo gën.
Boobaa da ngay gis ñëpp génne seen portable yi.
Boo waxee ne ku mën a fay sa portable, boo ne fay leen seen portable day lànk, day lànk.
Waaye boo nee fay leen seen portable, léegi portable xool ba mu xool mi ngi tàkk mu defaat ko poos day bañ day bañ.
Da nga koo moom, yow moomoo portable bi, mi ngi noonu.
Waaye am na noo koy waxee ñëpp génne seen portable fay.
Moo tax mag ñi dañoo wax ni maccinu dimb dana tax dimb wex. Dimb façon maccinam dana tax mu wex. Waaw
Moo tax suñu Boroom wax Muusaa ci dem ci Firawna ne ko boo yeggee nga wax ko fa quulaa lahu qawlan layyinan.
Déglu masque bi, déglu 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 dindi masque bi.
Moo tax suñu Boroom wax Muusaa ne ko ba muy dem ci Firawna ne ko boo
Moussa bi muy dem fii.
waaw fa xoola.
yeggee fa quulaa lahu qawlan layyinan.
Waaw góor, moo tax ma bëgg ngeen di assister nii la. Dañ ko fa xoolaa lahoo xawlan layyinan. Wax na dëgg li mu wax. Yant Yàlla Muusa bi ko Yàlla yónnee ci Firawn, mu ne ko wajhal Haaruna aqi wazira, wala boog na mu ko waxe, defal Haaruna mu nekk di sama support bu may dëgëral. Ba ñuy dem Yàlla dañu fa xoolaa, bu ngeen demee na ngeen wax, yéen ñaar na ngeen wax lahoo ñeel ak ñeel Firawna, na ngeen wax ak moom xawlan wax layyinan ju nooy.
Yonent bi sax Yàlla da koo wax ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Boo demee ci suratu Baqara ca laa ikraa fi diin ba tey da ko atte, qad tabayyana rusdu min al ghayy fa man yakfur bi taaquuti wa yuminu billahi faqad istamsaka bil urwati al wusqa lan fisaama laha wallahu samiun alim. Allah waliyu allazina amanu yuxriju min azulumati ila nur wallazina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijuuna min annuuri ila zulumati ulaika ashaabu naari hum fiha xaalidun. Moo tax forcé nit kenn du ko forcé, il faut ñu amaat ay teggin daal ci sunu biir waaw.
Barakallah, kon ñu taxaw.
Kon nag ngeen baal nu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.